Grand Akhenaton, grand bu baax nga, grand bu baax nga, grand Akhenaton, grand bu bëgg Sénégal, grand bu am yërmande Sénégal, ku fonk Sénégal. Gis nga Akhenaton, c'est dommage que Sénégalais bari mënuñu laa xam, mënuñoo jéem a gëstu fi ngay waxee, ndax fi ngay waxee xam-xam kese la, xel mu rëy moo fa mën a yegg. Xam nga kan la ko Sénégalais di xam? Bés bu ko Yàlla tegee ci table bi, boobu la Sénégalais di xam lan la Akhenaton doon wax. Donc man nekk nga ko xam ne dama lay bàyyi xel di la déglu. Gis nga, man duma lu ma bëgg a déglu, du ma déglu safaan ba. Safaan ba amul ma njariñ. Xam nga lu ma amal njariñ? Li am solo li ngay wax moo ma amal njariñ, waaye safaan ba dama koy seppi sànni ko, teg ko nale. Man gisuma ci yow safaan bi. Li ma gis mooy dangaa bëgg Sénégal, dangaa bëgg Sénégal changer, dangaa am yërmandey Sénégalais yi. Ñu lay ñaanal Yàlla guddal fan yi. Ma ñëw nag ci ki nga xamante ne mooy Mollah Morgun. Mollah Morgun, man duma mës a toog ne yow baaxoo, déedéet, duma ko def. Xam nga lu tax? Parce que muy yow, muy Akhenaton, muy Mollah Morgun, muy Gigi, muy Kaay Fof, muy Tunkara, yéen ñi tey yéen a tax Sénégalais yi xam li am biir Sénégal. Yéen a tax ñu xam lan moo am biir Sénégal, lu waral Sénégal ndóol, lu waral Sénégal milliards yi di génn rek te xamuñu ko woon. Yéen a tax. Waaye des fois, Mollah Morgun, Olof moo ko wax, Olof nee na fen buy defar a gën dëgg bu yàq. Des fois nag nga fen pour defar da ciy baax. Nga baal ma nag ci kàddu bi, waxin la rek. Olof a ko wax, fen buy defar a gën dëgg bu yàq, du dëgg. Waaye des fois nag da ciy baax nga xaw a defar, da ciy baax. Parce que xam nga lu tax? Parce que dangaa sonn ci gouvernement Sénégal bi pour que mu mën a taxaw. Sonn nga ci di alerter à chaque fois. Muy Guigui day alerter à chaque fois, keneen ak keneen, yéen ñëpp da ngeen di alerter à chaque fois. Muy kaay foofu, yéen ñëpp da ngeen di alerter à chaque fois. Waa léegi nag tey yow boo demee ba ñëpp xam loolu ci yow, mais baax na, mayel chance ki nga xamante ne mooy gouvernement bés bu fi nekk mu toog mën a toog liggéey. Boo demee ba Bassirou Diomaye Faye ne man terme kan lay déglu? Mollah Morgun. Lan lay déglu ci musique? Mu ne la rap, Mollah Morgun lay déglu. Kon moo lay war na sa xel doy na ko. Waa léegi nag yow boo xamee loolu, dangay may nit ki temps, ndax nag da nga ñëw fekk da nga ñëw nag yow xam nga ne.